Déclaration politique bu Ousmane Sonko ñu ne nañ ko def.
Man, balaa maa wax ci ensemble bi. Ba tey ci ensemble bi la, mais dama ciy wax. Man bii mooy sama premier mandat. Amaguma sax at. Abdou. Sénégal dara xewu fi. Xam nga lu fi xew? Xol yuy bogojo bogojo di bañ. Loolu moo nekk Sénégal. Gis nga, bu ñu bàyyee sunu xol yi dal, ñu yéeneente jàmm, réew mi baax.
Dëgg la.
Ñu dellu bi foo ci jàmm. Abdou, ensemble bi man Coura, dafa am ñoo xam ne ba léegi, Abdou, ñi ngi dee. Li tax ma Nekk ensemble.
Ndax li nga nekk député.
Nañu wax ak kii. Nañu wax ak Yàlla sunu borom bi. Ensemble dama fay toog ba heure bu ko Yàlla tasee. Su ko Yàlla tasee, ma dellu fa ma nekkoon. Man dama am liggéey, I have a job. Dama dégg xale boobu Coro Mandela, mu mel ni doomu Budaa. Man Coro du ma mécanicien, bul ma teg mécanicien. Mécanicien yaa ngay liggéey di daan seen doole, demal nga wax ak ñoom. Man duma sa morom. Man sa papa laay dóor. Sa papa ci boppam laay dóor. Laay wax li am ensemble ba. Ba ma fa dugg see ba léegi, benn ministre moo fa am muy bu ma xam, premier ministre muy Amadou Ba.
Keroog duggee ba léegi.
Ba ma duggee ba léegi amaguma at. Lu tax ñu iñaane ma? Man yàggaguma ensemble. Amadou Ba moo ñëw, te ba muy ñëw, Guy Marius Sagna, Birame Souleye Diop, ñoom Abbas Fall dañu dugal pour ñu sanctionné ko, ñu sanctionné Amadou Ba. Keroog bu ñu amuloon majorité, Amadou Ba mën na fel. What goes around come back around. Sénégalais nga, sénégalaise la. Sonko li mu doon def ci réew mi na ko dékku. Bu kambaagee ci moom na ko dékku, mu ñëw mu affronté, mu wax li mu nar a def ak sénégalais yi, lan la war a teg, na respecté sénégalais yi. Sénégalais yi lool du député yi rek.
D'accord, mais tamit honorable premier ministre di Ousmane Sonko, moom ba tey bañul def li nga xamante ni moom mooy déclaration politique générale am, mais dane bis bu Assemblée nationale duñ defee ci sart, maanaam teg ko ci yoon, moom bañu ko def. Lan moo tax noo leen li nga xamante ni comme ni mu wax ngeen teg ko ci sart di jëndi ko mu ñëw def li nga xamante ni?
Ousmane Sonko mooy wax waxuñu teg ko ci yoon.
Parce que mooy premier ministre.
Mani ndax Ousmane Sonko mooy jàkkaarloog sénégalais di wax lu ñuy teg ci yoon? Ousmane dafa yàgg salfaañe sartu réew mi. Ousmane dafa yàgg saaga ay magistrat ki ministre ki avocat ak i procureur, di jéggi sartu réew mi. Mani Ousmane niga, please come back, come on, come on, come back to Assemblée nationale, nga wax sénégalais yi li nga war a def. Pour question yi ñu koy posé lay daw.
Ba pare dégg naa tamit, honorable, sénégalais yëpp nag ñi ngi naan li tax Ousmane Sonko bëggul dem Assemblée nationale pour def li nga xamante ni moom mooy déclaration politique am générale, yow bokk nga ci ak ñeneen, parce que day bañ mu ñëw ñu koy wax yenn yi. Sénégalais ñu ngi wax loolu quoi, bañ jàngat nga ci am aussi?
Xam nga man.
Waaw.
Man numéro 9 la, attaquant la. Boobu di football. Ñiy attaquant yi du ñuy numéro 9.
Waaw.
Man moom laa. Ba pare judd 69, 9 sama yëfa. Attaquant sama yëfa.
Kon Ousmane Sonko bu
Sama yoon nekkul ci li Ousmane di wax sénégalais yi, na assumé boppam la mu dig sénégalais yi ak li mu nar pour def ak sénégalais yi, mu wax ko. Sénégalais yi ubbi seen nopp déglu ko. Bu boobaa dama bëgg a manit ma jóg, ma taxawal Adji Sarr, ma laajte Ousmane Sonko kan moo la complot.
Mais tamit honorable.
Na wax li muy wax, man ma wax li may wax.
D'accord, mais dafa mel tamit comme li ma la wax, looloo waral bëggul def loolu.
Mani Ousmane Sonko ragalul Yàlla mi ko sàkk. Dafa xam lu mu ñamawut. Jàkkaarloo dama ni.
Bu ñëwoon di nga ko laaj ne moog Ousmane
Barki Sëriñ Babacar Sy, ku ma ci waatal gëm ma. Su ñëwee waxuma, moom moo am lu muy wax sénégalais yi. Moom moo am pour gindi sénégalais yi ci nee na sénégalais yi dañu xiif. Loolu laa yàgg a dégg. Sénégalais yi dañu sonn, na ñëw wax sénégalais yi lan la leen di tegal. Après nag man ma wax ko man li ma fiil ak li ma ko bëgg a wax. Nit munta wax amuñu na ñëw, na Ousmane ñëw.
Sama yoon nekkul ci lu Ousmane di wax sénégalais yi. Ma waxaat ko, ah, ma waxaat ko, sénégalais yi dégg ko. Sénégalais yi, ma ni Ousmane mooy seen premier ministre, man maay député du peuple bi. Jigéen moo am problème ba 14 personnes dee ci. Te kim ko amal mooy premier ministre, te sénégalais yi naa fekk. Kim ko amal mooy premier ministre bi ñëw. Da ngeen ko ragal a wax. Pan africain yaa ngi koy wax, nee nañu dañuy dem ak Ousmane Sonko ba cour de la Haye pour Adji Sarr. Waaye naat ñun ñii di jigéenu Sénégal, ñun kañu jiiñ loolu ba tax xaw ma 50 personnes dee ci. Waaye bu kooku ñëwee, lu tee man ma am fitu? Mais yow jàkkaarloog Ousmane nanga ko yow damay lay wax, yow Ousmane da ngay déglu yow te doo daw yow. Man nga jàkkaarlool yow di ko yuuxu.
Kon yow honorable kon.
Eh, fëgg dënnam.
Ah bon?
Fëgg dënnu Ousmane Sonko ni ko waxal, expliquer Sénégalais yi, man Coura Macky nga jàkkaarloo, maa lay
Sénégalais li seen xel di xalaat yëpp, ñoom am nañ yaakaar que ni yow yaa tere Ousmane Sonko ñëw Assemblée nationale, ndax bu ñëwee di nga ko attaqué comme ni attaquant nga waaye.
Xam nga man Dama nekk nit koo xam ni nii ñu ma gisee, bu may wax dëgg dama koy wax. Après mu jeex. Mais Ousmane na ma tontu. Ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Abbas Fall, ñoom Birame Souleye Diop, musuñu laaj sunu ministre yi juge bi ñuy wax. Dañ koy génn. Bii nag génnuma juge bi. Ki ma bëggoon a gis sama live, ki ma bëggoon a toogal jàkkaarloog moom jaxaran, laaj ko ndax li ma Adji Sarr wax yépp dëgg la am déet. Dama am proof, dafa am yu ma gis.
Kon tey Ousmane Sonko bu ñëwoon bëggoon def déclaration générale, déclaration politique am générale, loolu nga koy laaj?
Oh yeah.
Honorable.
Hey, oh yeah, why not? Abbas Fall. Abbas Fall dafa ni ñun nañu moytu, dinañu lu metti dinañu dal. Abbas Fall. Sonko bu ñëwee bu dawul, santatuma Njaay. Bu jógul daw, santatuma Njaay.
Kon sart yi ñu wax, kon mën nañoo jàpp que ni pare woo leen pour.
Mais lan la? Moom député la woon. Xam na lii moo am assemblée. Xëy na nit ñeeg coow li moo am rek, mais Ousmane Sonko xam na ni.
Maman, est-ce que bëggul changement, rupture boo xamante Waaw.
Oh non. Il faut que ñu laaj koy, am na yuñ koy laaj tamit, Abdou. Am na du ñëw def déclaration mu am yoo xam ne yaa ngi ko denc.
Mais si Aussi ñu laaj ko ci loo xamante ni nii ci lu jaar yoon la, loo xamante ni ci askan bi moom
Oh yaa dañ ko koy laaj. Ak xam nga moom dafa réew. Buy wax day wax nu mu ko neexee, mais ñun dina man de dinaa ko laaj ak respect ak xaqataay ak ragaju, takkal ko xef yu day nii moom Ousmane Sonko. Ay bale bukki laa koy takkal, def lanti. Ragaju ko.
Kon Ousmane Sonko jour bu mu war a ñëw Assemblée nationale, yow da nga koy pare.
Oh yeah, dama koy pare. Yow may wut tenue bi li may sol. Ah, wut naa ko ba pare. Ousmane dafa bëgg couleur boobu.
Mooy ban?
Wut naa ko.
Ban couleur la Ousmane?
Rouge danger la, moom laa ñawlul Ousmane buy buubu robe bu rafet bu sentere bu ñu xar ba fii.
Fant.
Fant yow man rek, yow Abdou, man bu ma solo dëggantaan Njaay da ngay defe ni maa ngi am ay 18 ans, 19 ans. Yow ma mënee côté bi, mën naa fii, mën fee. Bu ma jeegoo nga jooy, bu ma xale bu jigéenee nga yuuxu. Robe laa koy solal bi mu bëgg. Ousmane dafa wax, Abdou, Sénégalais yëpp di ko dégg, lu ne wax na ko ci réew mi. Pourquoi pas ñu koy laaj lu ne? Kenn du ko saaga ndey, yaayam bokkut. Kenn du ko saaga baay, baayam bokkut. Mais en tant que Ousmane politicien bu mag ba, waxkat bi, mi ngi nii, maa ngi man jeeg bi.
Ok, ñu gis ki nga xamante ne moom mooy Guy Marius Sagna aussi nekk foofu fi nga xam ne mooy assemblée.